Ñu dem directement ci daal Maimouna Dièye, defe naa la tudd. Moom nag yëkkati nay kàddu ci mbirum 5 milliards yooyu nga xam ne moom lañ doon wax ci Abbas. Abbas nag defoon na plainte ci week-end bi. Tax na daal ba yëfee wax ji bari ci réseaux sociaux ya. Ñu déglu ci Maimouna li mu waxoon te dellusiwaat.
Ils ont peur. On le disait tout le temps, Abbas. La peur est de leur côté. Diw lekk na xaw ma ñaata milliards. Du waxi nit bu amee moo tey. Parce que ñoom bu ñu ko jekku woon dañ koy def, moo tax ñu foog ni ñëpp comme ñoom la ñu mel. Gis nga fii mu nekk nii, ah man damay wax ak yéen parce que yéen laa gëm ni yéen ko mën a régler problème bi. Boycotté leen leen, mais fu ñu waxee tontu leen. Jeex na tàkk. Loolu ñoom suñ koy wax dañoo jaaxle, parce que bu amoon du ñu yem ci wax, dañuy génnee ay preuves, dañuy def ay citations. Il faut que ngeen yeewu. C'est de la manipulation. Ils sont toujours dans la manipulation. C'est à vous de refuser. Refuser leen loolu. Fu ñu tuddee Abbas Fall ngeen jug taxaw. Man ne maa ni Abbas Fall mooy borom Ndakaaru. Su ma ko waxee, c'est pas parce que dama bëgg lu ko neex, c'est parce que daf ko yeyoo, c'est parce que daf ko mérité. Ñoo fi nekkoon 2014 ba tey di xeex, du ñu ñëw ba fii jël suñu pouvoir di seetaan ay saay-saay di ñu taqale. Duñ ko nangu.
Voilà, mi ngi noonu. Moom Maimouna Assane yëkkati na ay kàddu nag, wax ni ñiy def loolu bu doon ci sunu nguur, lu tax ñu jàpp ni diw sàcc la, mooy bu doon ci ñoom rawale nañ ko lu bari. Daf mel ne kàddu gi mu ci wax ni bu dee moo ko jël moo tey moo juróon coow ci réseaux sociaux yi. Waaw, ñu ne lu tax mu di ko wax.
Waaw, loolu daf ko wax ne bu fekkee ni moo ko jël moo tey, mais bi mu demee ba ci biir ni bu doon jël na ko, ñoom danañ ñëw indil ñu ay preuve. Waaw, boo tappee waxtaan ci biir, nee na bu doon ñoom am nañ ay preuve nii moom moo ko jël, duñ yem ci jiiñ ko rek, dañuy wane preuve yi. Ni moo ko jël, mi ngi nii, wax fam aw fam aw fam aw.
Comme nañ defoon Sonko ca carte d'identité bi.
Voilà. Comme que nag ñoom andi wuñ loolu lépp, dañoo taxaw rek di ko jiiñ en tant que tontu. Bu ko neexee mu wax loolu, gis-gisam la. Joxe hélas.
Bu ko neexee.
Mu wax ko, mu wax ne bu fekkee moo ko jël.
En tant que, waaye am nañu ne en tant que ministre war naa wax loolu.
Ah, en tant que ministre ay nit lañ rek de. Ay nit lañ de.
Man ngay taxaw fi naan ay nit lañ, bu dul nit lu mu doon daa ñi may nekk leneen mala. Nit la kay, naan ay nit lañ.
Am na solo, joxe hélas.
Yow loo fi wax ba daan joxe hélas, Assane, bu ma fontoo nga am ay jox la hélas.
Ah, wax na de.
Bisimilah. Déggal li. Waaw, Laay Moussa si diina jaajëf. Waaw, pire rek. Waaw, pire rek laay. Am déet, pire rek. Assane, bisimilah.
Waaw, noppi naa de.
Loo noppi?
Dama ne waxtaan na, aw waxtaan la doon def. Àgg na si point boobu, leeral na ko.
Waaw.
Baax na, joxe hélas.
Baax na, joxe hélas mooy.
Waaw.
Ah.
Dama ne gis-gisam la wax.
Kan gis-gis? Waaw, gis-gisam boobu kay laa lay laaj sa gis-gis.
Waaw.
Yow gis-gisam kay moo waral.
Sama gis-gis, sama gis-gis si waxam.
Gis-gisam lañ teg.
Voilà.
Léegi bi mu jeexalee gis-gisam, yow ma lay laaj sa gis-gis.
Waaw, man la sama gis-gis si waxam ji mooy wax na ni wax na ba àgg ca loola, bi mu àggee ci loola na ni bu fekkoon ni moo ko jël moo tay. Ndax bu fekkoon ni moo ko jël, ñi koy jiiñ danañ indi ay preuve. Comme que mënuñoo indi ay preuve, benn preuve nag lu dul moo ko jël, moo ko jël, kon moo tay.
Ah, yow itam kon moo tay.
Ah, ndey du ma wax moo tay moom, ndax moom ginnaaw moom dem na si yoon, naa bàyyi ba am si lu ma si leer rek.
Kon ndaw si dafa teel a wax moom, daa waroon bàyyi ba affaire
Non, ndaw si en tant que farandoo la wax, ndax nee na ngeen jóg jàppale leen. Ñun ñëpp nañ jóg, ku leen laal rek nañ jóg at maam tontul leen daal, nañ leen di tontul. Ñoom ministres yi, ku ci def dara nañ leen tontul. Waaw, kon nag ku leen mën a tontu na leen di tontul rek. Man moom wax dëgg Yàlla nekk ma fi pour tontul leen dara.
Yow ku la wax nga tontul leen?
Moom.
Ah, moom.
Moom moo ko waaw.
Ah, yow la wax.
Waaw, ñun ñëpp.
Wala waa parti bi lay wax, Assane?
Dégguma fi waa parti bi de. Ñun ñëpp daal la wax rek, ku mën a tontu tontul, ku mënta tontu nga noppi. Joxe hélas.
Assane, tey da ngaa nekk ci ay défensif ka luy problème bi?
Non, nekkuma ay défensif sax.
Ah.
Dama si wax, dama si xalaat rek.
De ndaw si laa wax, yow bu waxee ni ngeen tontu, ndaw si waxul ni yéen réew mi tontu leen Abbas, parti am lay waxal. Yow en tant que ja, yow en tant que tontukat, maanaam yow en tant que kuy chronique, dañ laa laaj ci côté kuy chronique ñu laajee sa xalaat, mais pas yow nga tontul waa Pastef, parce que bu ko Pastef.
Li mu wax noonu da see am droit wax ko. Wax na ko, joxe hélas. Li mu wax ne am na si droit.
D'accord. Ndiogu, noo gisee ministre bi kàddoom yi mu yëkkati? Am na ñu koy diaboliser, man noonu lañ ko mën a tuddee, mais boo demee ci wax ji ni bi mu ko rombee, wax na ci yeneen yoo xam ne ci ngay mën a sukkandiku pour mën a layal li mu wax.
Waaw, layal li mu wax Bon, du yomb nag, yombut, parce que li mu wax ko ni mu ko waxee quoi, moom moo kiiwut quoi.
Ni mu ko waxee.
Pareen saa yi di nga ma wax ne ma Assane Mesere def na lii, man leer ma ne ma Assane defu ko, comprendre. Ma ne la comme que loolu nga jàpp moo tey.
Waaw.
Mais bu ma nee bu dee Assane moo def loolu moo tey, bokkut ak bu dee yow li nga jàpp moo tey, que ni ma ne Assane bu dee moo def loolu moo tey. Maanaam dafay am.
Maanaam moo tay gi.
Waaw, dafay am waroo quoi ci wax ji.
Waaw, bu dee jàpp nga ni moo ko def ak bu dee moo ko def.
Waaw, ak bu dee moo ko def. Bu dee moo ko def, kon day mel ni yow da ngay wax ni même bu ko jàppoon sax cautionné nga ko. Te loolu moo méngoowut ak slogan bi. Comprendre nga? Parce que bu fekkoon ne da nga ne bu fekkoon ne moo ko def, ñun jub jubal jubbanti lañ woote.
Waaw.
Tu kon moom yéen a koy wax, mais ñun ñoo koy lijjanti. Xam nga loolu moo doon gën a neex a dégg. Parce que pour nga nekk ci slogan bi nga xamante ni moom lañ lancé muy jub jubal
jubal jubbanti, ok.
Comprendre nga? Parce que dafa am wax yoo xam ni dafa systémé. Yow boo nekkee anti système doo jël seen même kii ko maanaam nag bi mu koy wax sens bi mu ko jëlee moom, après boo dégloo di nga xam ni c'est pour xamal gars yi ne amuñu preuve ci li ñuy wax, maanaam dañuy taqal rek. Expliquer na loolu quoi, mais waa système loolu lañ soxla, maanaam dañ lay puus ba nga fa xastalu, ñu jël fa xastalu googu di koy utiliser. Léegi liñ bëgg mooy askan wi xam ni ñun ak ñii ñoo yem.
Waaw, ñoom loolu la ñuy wër sax.
Léegi nag loolu nga leen dut may, doo leen may ne leen man ak yéen a yem. À chaque fois rek amal longueur d'avance ci ñoom. Booy wax nga tenir compte ci yenn wax yi, nga xamal leen ne leen ñun de, te loolu dafa am sax fu mu doon sukkandiku, ñun de premier ministre taxaw na wax El Malick ne ko 40 dërëm, 200 000 francs boo ko fi détourné woon ma dàq la.
Waaw, dootoo dégg ministre.
Daal ne ku mel noonu nag xam nga ni nit du nekk ci parti am di doon sàcc. Comprendre nga? Maanaam am na ay wax yu mu mën a tontoo, mais dafa waa système bi dañ leen ko ërtal mu dugg ci seeni tontu. Te seeni tontu du compatible ak ku nekk anti système. Ñoom waa système ni ñuy tontoo.
Maanaam ñoom nii la nii lañ daan Tontoo daal.
compatible ak ñii. Ñoom nii la ñuy tontoo système. Waaw, kon ñoo tey.
Waaw.
Bu dee ñu na ñoo tey, waaw, parce que dañuy wax naan sàcc sàcc ñoo tey, noonu la ñuy tontoo quoi.
Waaw, dëgg la.
Mais ay seeni tontu dagan na ci ñoom.
Xam naa li nga wax, waaw. Parce que système la.
Maanaam dafay araam Dafay araam ci Ñii anti système.
anti système. D'accord.
C'est que il faut ñu xam ni am na kàddu yoo xam ne mën na jóge foofu garaawut ci ñoom parce que dagan na, mais bu génnee fii day araam.
Waaw, parce que dem na ba ci biir mu ni bu doon ñoom dañ koy rawale.
Waaw. Waaw.
Ñu jàpp ne comme kii moo rawale na ko.
Waaw. Lim wax noonu yëpp noonu la. Lim wax noonu yëpp loolu leen mooy, mais nag système ñoom liñ ci soxla woon rek am nañ ko, mooy fexe nañ ba mer loola ba nga génn ci fi nga nekk fekk si leen ci seen terrain. Mais boo duggee ci seen terrain nag ñu buraaye la ne waxoon naa la ñun ñooyam.
Waaw.
Ñun ak ñooma yam.
Kon
benn lañ.
Kàddu yi kon daal njuumte la.
Loolu rek lañ kii, njuumte la quoi. Njuumte la pareen saay wax nag moo jafe quoi. Xam nga wax dafa xaw a jafe. Des fois nit wax juum, mais nag bu nit juumee tamit, ñi nga xamante ni bii ñooy kii nañ ko wax rek ne ko juum nga. Bu ko defee mu moytu ñu moy, et puis nañ moytu bu baax ci bu ñuy communiquer. Parce que ñi ñu nekkal en phase
Seen communication
maanaam façon bu neex bu leen neex la ñuy waxee. Am nañ liberté doxalee nu leen neex.
Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Te yéen amu leen liberté boobu. Doxalee nu leen neex.
D'accord.
Parce que dafa am beneen bët boo xamante ni bii moom la nit ñi di xool quoi.
Bu du bokkul ak.
Voilà, bokkuñu quoi.
D'accord, jërëjëf.